Bàyyi ngeen diri bu leen bàyyi ngeen.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Nag ñu ne demal woo Ablaye Seydou Sow, boo ko wooyee mën na ko. Loolu moo nekkoon problème bi ñu daan fondé gouvernement Sénégal. Léegi bu élection jotee,
Bàyyi ngeen diri bu leen diri bàyyi.
Oh, bu élection jotee, lan ngeen daan gis mooy sec. Xool leen Sénégal, histoire Sénégal bépp, sec élection ak remaniement. Élection bu jàll, président bi day def remaniement. Lan mooy remaniement bi? Mooy ñi nekkoon ci biir te gañe wuñ nañ génn, ñi nekkoon ci biti te gañe nañ dugg si. Lii mooy remaniement. Dàq nañ fi Aminata Touré ci premier ministre parce que da ngaa gañewul Grand Yoff. Kon est-ce que biñ koy nommé, problème mu sénégalais yi lañ ko doon xool, wala mun jël alalu Sénégal léegi neexal ca waa Grand Yoff pour bu élection jotee mu gañe? Lii moo nekkoon Sénégal ci luñ mën a laal ak loxo. Président Bassirou Diomaye Faye, bi mu ñëwee falu, ana nan la def? Am na benn doomu Sénégal boo xam ne ñu ngi koy wax Jean Baptiste Tine, mu nekk ministre de l'Intérieur. Est-ce que sénégalais yi xam nañ ne bis bi mu ñëwee conseil des ministres, ci la njëkk a gis Bassirou Diomaye Faye, ci la njëkk a gis Ousmane Sonko? Man moo ma ko wax. Ma ne ko kon bi ñu falee Diomaye ak président Sonko, lan nga doon xaar yow, monsieur le ministre? Mu ne ah, ci sama xel de, njortoon naa ne dinaa jóge waar Russie ñibbi si Sénégal, mais musuma xalaat sax nit ñi xam nañ ma, xam guñ may jële sax di wax ak man ba may fal. Dégg nga, dinaa ci ñëwaat. Am na ministre bu ñuy wax Mabouba Diagne, di ministre bi nga xam ne moo yor agriculture.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.